Mbokk yi, salaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatuhu. Ñu ngi leen di jox seen wàccuwaay ginnaaw nuyoo googu, di leen ñaanal Yàlla tawfiix ak taysiir ci ànd geeg topp gi ci seeni programme Sénégal 7, l'actualité à temps réel, fois yi nekk àddina wërgal këpp. Donc xam naa ni mbir yi moom jéggi na Sénégal, jéggi sous-région bi, jéggi Afrique, waaye daj ci àddina, ndax Sénégal 7 la ñu wax, l'actualité à temps réel. Donc saa su ne nun ko baaxoo di defee, aljuma ju jot rek ñu dikkaat ci sunu jotaay waxtaan ak Serigne Cheikh Niass, di kilifa diine, waaye ngeen ràññee ko tamit taxawaayam ci wàllu politique. Xam naa sax tey moom foog ma laaj ko fi mu ne nii nag moom fan la nar a jëm léegi ci avenir politique am wala taxawaayam ci politique am, ndax depuis boobu ak léegi dégg nañ fi mu ci taxawee ak Pastef, rawatina moo bi nga xamante ni ci lañ ko gënoon ràññee. Waaye laataa loolu dañuy nuyu soxna tuuti mi ñu nekkal ci xarale gi, nuyu kilifa diine yi, nuyu waa jàngu bi, di bàyyi xel ñi caabi féete gannaaw, di bàyyi xel ñi tëdd ci hôpitaux, rawatina ñu ne ci xat-xat. Alors Serigne Cheikh, dikkaat nañu comme nun ko baaxoo di defee aljuma ju jot, bu nu Yàlla may talak fekke, ci sunu jotaay waxtaan wi nga xamante ni dañuy ñëw ci tolluwaay réew mi laataa ñu koy jeexalee wàllu wi la Yàlla dénk ci wàllum paj ak dimbali jaam yi ci seeni jafe-jafe àddina. Di la wax bismillah.
Yaa Moussa, ñu ngi lay fay, di nuyu soxna tuuti mi ci xarale gi ak ñi mu bokk ak liggéey bi. Waaye di la nuyu yow it. Di am mbégte, kontaan te yàkkamti woon lool vendredi jotati.
Dëgg la.
Bañ a partager xeetu xam-xam ak xeetu analyse yi nga xam ni mi ngi xew ci réew mi. Waaye di jiital ci nuyoo bi ki Yàlla jiital ci suñu bopp, muy la xalif général de Léona Niassène, sunu maam Serigne Cheikh Tidiane Khalifa Niass, ak mboolem xalifa généraux yi ci réew mi. Di leen ñaanal fanu gudd ak wér. Waaye it di ndokkeel sunu mbokk ya ca Touba, muy la xalif général Serigne Mountakha Bachir, di ñaan màggal gi ñu génn, yal na Yàlla nangu màggal gi te bàyyi ko fi ba ci kanam. Waaye it di ñaanal it mboolem xalifa yi teeru weeru gàmm wi nga xam ne weer la woo xam ne bu feeñee rek, kilifa yëpp jël nañ seeni alal jëndee koy nag ak i xar ak i gëlëm ngir waajal bésu njool Màkka sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax guddi yi wala bés yi bu teeroo ñuy waajal burdu bi ak nunu mel, soppe yonent Yàlla Muhammad yi dañ ko yëg ci seen xol, yëg ko ci seen ruux, yëg ko ci seen i jëmm. Moo tax fi mu toll nii li may wax toujours ne mbooleem ko bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, solaat nga beneen yëre bu bokk la ba nga soloon. Kon ñu ngi leen di ndokkal yéen ñëpp ci weer wu tedd wi nga xam ne ñu ngi ciy bëgg a dugg. Yàlla nañ ci dugg ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci ak alhamdulillahi rabbil alamin. Di nuyu le président parti Pastef, président Ousmane Sonko, waaye di nuyu président de la République du Sénégal, Bassirou Diomaye Diakhar Faye, son excellence, di ñaan yen bi Yàlla oyofal ko, Sénégal Yàlla jëmal ko ci kanam ba mu gën mboolee mi réew, waaye it gën aussi tamit mboolee mi gox, ndax Sénégal bu doxee rek suñuy mbir dox, waaye bu taxawee suñuy mbir taxaw. Di ñaanal Pape Ngagne borom kër gi, Yàlla may ko dëgër lay ak soxnaam ak mbooleem ñi jàpp ci liggéey bi. Jërëjëf yaa Moussa.
Jërëjëf Serigne Cheikh Niass. Kilifa gi nga daanalee te Yàlla dogal mu ne ci bopp réew mi, defe naa moom la ñuy ubbee jotaay waxtaan wi ci coowal article 37 ci wàllu am-amam, patrimoine am. Waaye article 37 bi sax jéggi na lool, dem nañ sax ba tamit ci liñ koy nattal wàllu koppar, moo xam fonds secret, moo xam fonds politique, parce que assemblée gis nga tey député passé fi groupe parlementaire bi jàkkaarloog wala janoog askan wi ngir leeral ci amendement bi nga xamante ni njiitum réew mi daf ko dugal ci bu nangoo saytu lan koy nattal, fa muy jaar ak na mu koy jëfee. Waaye nañ ko yaatal, moom jàpp na ni tamit ci premier ministre, waaye yaatal ko tamit ci président assemblée nationale, bañ ko yemale ko ci moom njiitum réew. Fi mu ne nii nag loolee débat ci réew mi, ñu bëgg ko ubbee jotaay waxtaan bi, am sa njàngat ci sortie député Pastef yi ak position ñoom bi ñu taxawee, waaye tamit sa njàngat ci amendement bi nga xamante ni tukki na ci njiitum réew mi jaar ci jëwriñam mi yore justice bi, Maître Moussa Sarr, ngir gën a mën a yaatal mbir mi, Serigne Cheikh.
Waa li ma ci indi de ci analyse bu gàtt te ndaw mooy boo delloo ci l'islam, dafa am lu ñuy wax màng jullit ñi. Jamono bi fi Omar ibnul Xataab di nekk, moo nekkoon xalifatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Bi ñu ko dénkee, dafa ut ay assistance. Assistance yooyu, premier ministre mën nga ko cee génne, mën nga cee génne président assemblée nationale, mën nga cee génne keneen ak keneen. Ñooñu liñ daan am yépp dafay bàyyeekoo ci maanaam màng jullit ñi lañ leen daan nattal. Bu guerre amaan, bu xare amaan, bu nangam amaan, ci la ñuy jënd fas, ci la ñu nangam. Waaye loolu Omar ibnul Xataab bu at mi torwaan Bañ jàpp ay jaam indi wala nangam, balaa dara di dugg day maanaam proposé ne liñ jox diw ba muy dem ci guerre nangam, man lañ nattal man Omar, waaye man maa nattal diw, nattal diw, ñooñu it nañ ñëw leeral fu loolu dugg. Xaw ma dégg nga maam déet. Mooy ñun Sénégal, bu fekkee dañoo am lu ñuy wax caisse noire, am lu ñuy wax, noo ko expliquer sax?
Fonds secret.
Am lu ñuy wax fonds secret. Baatu secret bi nag dafa jeexal wax. Mi ngi mel ni tey nga ñëw ci sëriñ na ko damaa bëgg nga jox ma lasaraar nangam, mu ne la loolu secret la. Ça veut dire que mooy fekk ma sama kër ñu waxtaanee ko, du waxu mbedd. Kon bañ na fonds secret rek la jeexal wax. Waaye man li ma gis te gëm ko mooy bu fekkee premier ministre bi mi ngi daan am fonds yooyu, président donte moom moo ko daan jox, wa ilaa it dañ ko daan jox ci anam boo xam ne nii daan na jaar yoon ak jaarul yoon. Président assemblée même chose, président de la république dafa war a leeral sunu alal. D'accord naa ci man au 100 %, parce que waroon toog ci siège boo xam ne dañoo war a jël ay milliards jox la ko. Milliards yooyu, ku la tooñ nga duma ko ci, koo soxla jox ko ci, koo maam boo ci bëggee leble bor leb ci, boo ci bëggee fayeeku bor fay ci. Tax it ñu ci bëri tey jamono ji milliards yooyu tax na ñuy faagaagal ña fi nekkoon, yenn politiciens yi. Parce que tey lu mel ku mel ni Khalifa Sall, lu mel nu mel lañ ko dénkoon ci keesu maire de Dakar, dem ba koy laaj foo ko dugal, mu ne am na yoo xam ne mënu ma koo wax. Li tax mënu ma koo wax lii ak lii ak lii, effectivement, parce que sëñ Cheikh bu xewlee gàmm mu ñëw jox ko benn 2 millions, keneen noonu, keneen noonu, wala 1 million wala 500 000 pour mu dolli ci guddeem googu. Ngor mayu ko muy toog naan jox naa sëñ Cheikh ci gàmmam gi, jox naa diw ci ngénteem li, jox naa nangam. Te yooya lu ñu war a encadrer la ba nga xam ne nii ndimbal du jug ci réew mi. Waaye warul yem ci aussi tamit ci président kese. Waaw, parce que li tax warul yem ci président kese, parce que du man bokkuma ci da koo gën. Mooy bu fekkee dañuy saytu liñ dénk président, président it am ñum dénk ñooñu di liggéeyal réew mi, ñooñu it taxaw ne nañ saytu liñ dénk président, ñooñu dañoo war a saytu liñ leen dénkoon. Liñ leen dénkoon aussi tamit ñu publier, buñ ko génnee ba ne ñun seen déclaration patrimoine a ngi nii, ñu publier ko. Buñ ko publier nag, am na loo xam ne OFNAC moo ci mën a maanaam indi ay leeral. Leeral yooyu OFNAC di ci indi nag, loolu dafay maanaam dafay delluwaat ci moomeelu état ba tey, muy si bànqaasu état. Président de la république fu mu war a taxawee leeral suñuy milliards, président assemblée war naa taxaw leeral kees gañ koy nattal, nuñ koy jëfandikoo, fu ñu koy dugal, nuñ koy doxalee. Premier ministre d'abord war na koo leeral. Warta yem sax ci ñoom, mboolem ku nekk ci gouvernement bi ñu jox la ndombal tànk, di la nattal budget, di ko voté assemblée nationale. Kooku aussi tamit dafa war a leeral maanaam li nga xam ne ay fonds secret la ci suuf mu koy politiquer, ci yan anam la ko doon doxalee. Mais bu tëb, bu fekkee dañoo tëb rek ak bañ a maanaam bokk ak président gis-gis wala bañ a ànd ak moom ne président yow yaa war a leeral nangam, président it moom it dugalaat caxabal ne d'accord naa man ma leeral, mais nag ci kaw bala maa leeral, président assemblée na leeral, premier ministre na leeral. Li may wax toujours nag ne gumba bu jéggee bu ne la kaañ sànnantey xeer, fekk na mu jéggi doj. Te président de la république, Yàlla dogal na mbooleem luy levier ci réew mi téye na ko, mbooleem luy secret téye na ko, mbooleem lu nit man même man Cheikh Niass ma jàpp ne président amul lu mu xam ci man sax, peut-être mu am lu mu xam ci man te man xaw ma ko ci moom. Kon ça veut dire que bu fekkee dañoo bëgg transparence te dëgg ñor ñu, waxuma ne ku dëgg ñorut man, mooy ku taxaw bëgg analyse lu la neex ne waaw lii nangam, lii nangam, déedéet. Wa ma shahidna illa bi ma alim na. Nit buy seede na seede lu mu xam, na seede loo xam ne aussi tamit bu ëllëgee buñ ko laajee lii nangam la, mu ne nangam la. Mooy d'abord premier ministre Ousmane Sonko ba mu nekk ensemble premier ministre, am na ay fonds yoo xam ne daan na dugg ci comment adresse primature yooyee, ci yan anam dañ ko daan doxalee. Président de la république bi ngay dugg nangam nga defoon sa déclaration patrimoine ne lii nga am actuellement, loo am, fu mu jógee, fu mu nangamee, liñ la jox, liñ la nattal, foo ko dugal, fii la dugg, fii laa ko def, nangam nangam. Noonu la premier ministre war a leerale, muy premier ministre actuel ak premier ministre bi fa jógee, actuel président assemblée aussi tamit. Parce que bu fekkee dëgg dafa dal, gis nga Seydina Omar ibnul Xataab mas na di àtte njaaloo, taxaw di ci wax ne ku tëddee koo takkul dañ laa war a caw 100 yar. Benn jànk wala benn jeeg jug na ko kon sa doom diw dañ ko war a caw 100 yar ndax tëddee na ma.
Mais Ousmane Sonko dégguma fenn ni lànk na ngir ñu seetu autant wàllu fond, mais rawatina li nga xamante ne moom mooy patrimoine am, parce que déclaré na ko.
Waa jàpp Moom laa lay wax ba tey, waxuma Ousmane lànk na, Ousmane ñi mu wut a lànk loolu. Parce que lim ñu oo xeexloo ñu ci, defloo ñu ci, waxloo ñu ci, ba tey ñu ne ci loolu.
Jàpp mu ne yàpp nañu wala yàpp Sénégalais yi yàpp bu doy ni ñu toll ci mu war a leeral alalam ne leeralul ko. Mais déggoo li ma la expliqué ne la Jomaay bu fekkee nee nañ ko kaay nga leeral yow sa alal, moom mu tëb ni d'accord naa leeral, mais ci biir d'accord leeral bi, président assemblée daf ciy bokk, premier ministre daf ciy bokk. Loolu premier ministre ak président assemblée ñoo ko war a yombalal liggéey boobu. Pour wax di jeex.
Ok, ci wàllu patrimoine bi, ci Ousmane mi sa leader, dégg nga li ko Madiambal Diagne waxal, mën nañ ko jàppee accusation, mais moom jàpp na ne li mu wax lu am la, te Ousmane ñemewu ko weddi ne li mu déclaré patrimoine bokkut ak li nga xamante ni moom la am dans la réalité.
Waaw.